Ñu ko duñu régler dara.
Mais justement, boo nee jikko yi, xoolal tey, le débat est pollué par cette histoire de Ousmane Sonko, Adji Sarr. Yaa ngi gis coowal ay audio, ñu ci tudd ay kilifa, mu mel ni comme si loolu yëngalu sax kilifa gi, du dara. Ñu ciy tudd ñoo xamante ne à la limite c'est extrêmement grave ci ku nekk ci réew, mooy bàyyee xel ci ni mu war a doxee, na mu war a jëmee kanam. Mbir yi ñu koy waxee noonu, di ko bay bayal, muy pourrir la vie, banaliser ko.
Banaliser ko. Banaliser ko. Alors wax naa ko d'ailleurs à l'occasion de notre congrès: est-ce que jaadu na nit tëju këram, yore ordinateur am wala yor téléphone am sax, parce que xam nañ ordinateur, téléphone, loolu la ci nit mën léegi, yàq deru nit, wax ko lu ko neex te dara du ko ci fekk, wala bu ñu jógee dal ci kawam, du ñu seet la mu def, dañu indi yeneen raison pour jéem ko layal. Pour jéem ko layal, ku ne ñu attaqué la, ku nekk ñu wax. Te loolu tamit damay dellu si wax ni état bi ba tey def ci am responsabilité.
Ci am responsabilité.
Parce que état, lu mu bëgg a xam-xam ko, lu mu bëgg a régler, régler ko. Mais mun naa la jox exemple. Assane Diouf ma nga woon États-Unis. Bi ñu bëggee jàpp, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Du dëgg. Benn vie dañu mës a wax, ñu wax mu am lu mu doon kaas, wax ma ni ko noo xam nga ni président yëgu ko, mun ma yëg na ko. Ma ne ko yëgu ko, mu ni ma dama ne su ma ko saagoon bala muy egg sama kër ñu jàpp ma, kon su ma waxee leneen yëg na ko.
C'est vrai, te am na fi ay cas yoo xam te ne loolu am na ci ah.
Donc que état bi ak rigueur.
yoo xam te ne article 80 Bay dal seen kaw, oui.
C'est vrai que boo demee tey fu mel ni ministère de l'Intérieur, direction cybercriminalité, dañu def liggéey bu am solo. C'est vrai que Sénégal yu bari duñ ko xam. Yenn yi boo gëstuwul ba egg ca doo ko gis, mais guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñi ngi topp ay defkatu ñaawte fi mel noonu, di leen teg loxo. Mais doyul, doyul, parce que dafa am yoo nga xam ne même boo sanctionné nit ki, bul ko nëbb, na ñëpp xam ne kii doon def lii, lii moo ko ci fekk. Bu ko defee keneen du ko def, parce que conséquence bi mooy lan? Man li ma gëm te gëm ko mooy Sénégal nit ñu yiw lañu, nit ñu bëgg lu baax lañu. D'ailleurs dama koy wax toujours, doo gis mu ko ñu topp benn kilifa ni dafa mën a saaga moo tax naa ànd ak moom, wala dafa mën a xeex ndax déedéet. Dañ naan dafa yiw, dafa yaru, dafay solu col gu rafet, ainsi de suite. Loolu la ñuy ànd ak nit. Donc sur les 17 millions de Sénégalais, boo xoolee ñi nga xam ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu bon ak di ko def, matuñu 100. Beneen bi ci tegu mooy moyen de communication dafa développé. Tey boo nekkee ca Fongolimbi gis fa dara, da ngay jël sa téléphone, photo ko, dugal ko ci internet bi.
Internet.
À la minute même le monde entier yëg ko. Mais lu bees amu fi, li fi am lépp lu daa am la.
D'accord, balaa ñu ñëw ci yeneen actualité yi nga xam te ne juñu naa ko sànq ci bi ñuy tàmbali, luy sa aqulay taala ci mbiru audio yi ngay dégg nii?
Boo bëggee dégg dëgg, lu ma ci xam dañ ma ko nettali. Man nopp garmi laa yor. Bëgguma dégg lu ñaaw, bëgguma ko may nettali, bëgguma lu bon, bëgguma ko dégg. Day sama waa kër boo leen laaj xam nañ ko ba yenn yi buñ ko wax, su ma ñëwee ñu noppi. Su ma nit waxee man dara, duñ ma ko nettali, parce que pour man dama naan soo ma waxee lu bon da nga juum wala xamoo. Bis boo xamee di nga xam ne bonuma. Donc yooyu, c'est vrai que dañ koy ñaawlu, mais dama ne lu ma ci xam rek dañ ma koy nett, wala ma lire journal gis ñu def ci benn commentaire, Diw nangam, diw nangam.
commentaire.
Mais daf may metti sax ma war a toog, parce que quand même jot ni mu ñàkkee, nga jël sa téléphone wala dugg ci internet bi uniquement pour di déglu lu ñaaw, te loola nga mënoon ci déglu leneen lu la avancé. Loolu boo ci mënul a déglu leneen lu la avancé la, nga toog naan astaghfirullah, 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 parce que ñun ñëpp ci tooñ Yàlla lañ dëkk. Au moins loolu jariñ la. Mais man xamuma, ma déglu nit di la wax lu bon, yow lan la may jariñ, lu may avancé?
Bu dee responsable la nag, ngeen bokk langue gi, rawatina Benn Bokk Yaakaar, ñu tudd lu ñaaw loolu ci moom, bu dee ni wér
Xam nga ni may méttee ci jàmbur la may méttee, c'est la même chose. Parce que
Lan la ñuy def maanaam? C'est-à-dire sama laaj mooy comme ni ñu waxee sànq, bi ma laajee na la, nga ne ma ñàkk sanction moo waral indiscipline beeg ñàkk rigueur bi ba fi ñu ci toll. Aussi c'est aussi valable ak responsable yi nga xam te ne tey ñoom ñoo ñu jiite, war a am benn code de conduite, war a am benn xeetu moralité boo xam te ne du ñu yóbbee ci yi, ndax ñoom bu ñu leen tuddee rek daanaka réew mi yëpp lañ tudd.
Waaw, xam
Comment faire pour que waaw lu mel nii mu mën a leer que ñu jàll ci leneen?
Waaw, c'est-à-dire bon, parce que dafa am ñaari aspect. Xam nga damay wax toujours ni un homme politique ragalul tribunal condamné ko, waaye opinion bi lay ragal ñu condamné ko, askan wi moom lay ragal ñu condamné ko.
Kon lu mel nii, su fekkee ni am na, par exemple bu ñu tuumaalee nit, nit que lu mu mënti def pour ñu leeralal tuuma ji, war na ko def. Bu dee ni deful, bu dee deful.
Bu dee deful.
Tey bu ñu la nee yaa def lii, yaa war a jiitu tribunal.
Ah d'accord.
Pour mu leer ñëpp ni liñ la tuumaal defoo ko. Bu dee yaa def nag, beneen affaire la. Loolu muy benn niveau.
Benn bi.
Deuxième niveau bi mooy askan wi war nañu di xool ki ñu jiital kana, bañ rek di, parce que addina xol yorewu ko, xel a koy yor. Bañ di seet rek nit ki parce que bëgg naa ko wala far na ma ak moom, lu mu def baax na, lu mu ni waaw ma ni waaw, lu mu ni déet ma ni déet. Donc askan wi aussi war di xool kan la ñu jiital, ci lan la ñu sukkandiku pour di jiital nit. Loolu muy beneen niveau la boo nga xam ni population bi ñoo ko war a mën a apprécier. Beneen niveau bi ci topp bi gën a élevé, yow miy njiit foo moo xam foo mënti nekk, nekkal président, nekkal directeur de société, nekkal ministre, nekkal lu mu mënti doon, ka ngay jël di ko dénk responsabilité, dëgg la nit du mat. Muy man, muy sama morom, maa fi dàq ay ko doxi doonu Yàlla damay suturaal, xëy ni muy suturaal ñeneen. Donc yow mi nga xam ni yaay jiite, war nga xam ñi ngay dénk responsabilité ñan lañu. Xam nga dafa am lu bari lu changé ci réew mi. Bu njëkk, képp ku ñu daan jox responsabilité, dañuy def ci yow enquête de moralité bu wér. Kii mooy kan, fu mu juddoo, fu mu jaar, ba mu juddoo léegi lu mu def, fan lay dugg, fan lay génn, lan lay fréquenté, ñan lay fréquenté, ñan lay àndal, lan lay jëfandikoo, nu muy dundee ak waa këram, nu muy dundee ak waa koñam. Loolu lépp ñu càmbar ko, teg ko ci taabalu kii. Ma raconter benn anecdote. Le président Senghor mas nay bëgg a nommer nit ministre, daal di woo kilifa gu ma xam ni ko: "Ousmane daal dama ko bëgg a nommer ministre, qu'est-ce que tu en penses?" Kooku di: "Ah, Ousmane de nit ku baax la, doomu réew mi la, nit ku vraiment", tagg ko. Mun ko: "Bon, d'accord, je voulais avoir ton avis, donc je vais le faire." Daal di woolu ki mu bëgg a nommer ministre, recevoir ko, waxtaan ak moom, échanger ak moom sur pas mal de choses, bàyyi ko mu dem. Donc pour ñëpp c'est réglé. Ñu def remaniement, dugaluñ ko ci gouvernement bi. Kamu woowoon doon ko laaj naan ko: "Ousmane, loo xam ci moom?" Gisaat président, pour ne pas cacher turu kooku, parce que loolu aayul. Góor gi Njóogo wak bala bu Ñooro mu gisaat président, waxtaan ak moom ni quoi: "Man de président dama jaaxle parce que diw man dama defoon ne ko." Mënu ko: "Ah oui Ndiogo, tu as raison, je l'ai reçu, mais il n'avait pas coupé ses ongles."
Daggul ay weyam.
Daggul ay weyam, looloo tax nommé wu ko ministre. Am na beneen jigéen buñ ko proposé pour ñu def ko ministre à l'époque. Mu ne: "Oui, c'est vrai, jàng na, cadre la, doomu réew mi la, mais n'oubliez pas que dafa sëy ñaari yoon, tas ñaari yoon, nekk célibataire."
Ah oui.
Donc vous voyez, dafa am critères yoo nga xam ni, parce que xam-xam jafewut, xam-xam jafewul, xel Yàlla moo koy def ci nit, mais jikko mooy affaire bi.
Jikko mooy affaire bi.
Mooy affaire bi.
Kon ñi fi ne wala ña leen jiitu dañ ko yàq.
Waaw, xam nga Mënuñu généraliser ni ñëpp.
responsabilité la. Parce que ci cas bi ñuy wax ni dañ ci wax complot d'État.
Ci ban cas?
Cas wu Ousmane Sonko, Adji Sarr, lu Ousmane ne dañ ko comploté ak turu kilifa yi ñu ci tuddagum fi ñu ci toll ñu mujj.